وكلهم ذكر نور وأسرار. Ñëpp jug taxaw ñu màggal Sëriñ Tuuba sama waaji Mbàkke. Kabul asan wal busayri xad bara wa kulluhum zikrun wa nuurun wa asrar. Bamba nee na Sëriñ Bamba nee na ku ko sopp defal li ñu màggal baayu Sëriñ Saaliw Mbàkke. Fala taqisu Abdillahi bil fudala inal kawaakiba yuxfiyaatu maaro waay lil mustafa xayru xalqillahi man de am naa ni Sëriñ Bambaay waaja na ñëpp def nii ñu màggal maami Sëriñ yi Mbàkke. Fala taqisu Abdillahi bil fudala innal kawaakiba yuxfiyaatu. La ilaha illa
Amis internautes de la banlieue rek, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey ñu ngi amaan mbégte bu baax a baax. Tey di le 1er janvier 2022, ñu nekk fii si Touba Malika arrêt 75, ànd ak Serigne Pape Mbaye mi nga xamante ni jàngkatu xasaayid la, sët ki nga xamante ni mooy sëtu Abdoulaye Mbeng, di sëtu Sapir ak sëtu Nogay, jàmbaar jooju nga xamante ni liggéey Serigne Touba rek maamam yëpp doon ay faris, doon ay jàmbaar yoo xam Serigne Pape Mbaye nag ñu gën koo xam ci kër Serigne Djily Mbacke moom Serigne Mor Awa Mbaye, ak pasifam ak yitteem ak taxawaayam ak bëgg xasida yi tax na mu woote bis bu mag bi di si sant yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di si njukkal ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasul sunu yaakaar tey. Mu mel ni bis bi nag ni mu ko bëggee suñu borom defal na ko ci yitteem ak taxawaayam ak yitte ju rëy yi nga xamante ne saa su nekk mi ngi koy def ànd ko ak mbokk taalibe yi. Gis nañ tey bis bi nga xamante ne noonu la ay sëriñam teewee ak ay mbokk taalibeem ak homme politique yi, waaye ay waajuram ak ay dëkkandoom ak soppee yëpp. Duñ def lu ànd ak suñu caméraman bii di Mouhamed, ngeen ànd ak Banlieue Actu, la chaîne des surprises et des grands événements. Ñu ànd dugg si biir baas bi taataan kàddu yi nga xamante ni mi ngi si ak njàng mu rëy mu am solo mi nga xamante ni mbokk taalibe yi ñu ngi koy taxawee ci bis bi.
La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense.
Katu xasaayid bi nga xamante ni léppam Serigne Touba la, waaye tey ay wasilaam toog ni Serigne Abdou Mbacke ak Serigne Guédé moom Serigne Djily Mbacke moom Serigne Mor Awa Mbaye jóge ba Touba ñëw ndokkal ko si bis bi, waaye ànd ak moom ngir pasifam ak taxawaay bi rafet ak yitte ji nga xamante ni am na ko ci kër gi.
Ñu ngi nuyu di leen ziar bu baax, di ziar sëñ Pape Thioum
Soxna Maaxadi soxna Ndayta, ñoom ñëpp maa ngi leen di seen ci bés bi.
Yëpp.
Wallaay ku am doole dañ laa jàppale, ku daan ku ne da te Pape Mbaye ay bokkam seetaan ko.
ziar ngeen ko baaxoo ci yoon wi.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jaajëfal seen taxawaay ci bés bi. Bu loolu weesoo ñuy ziare sunu honorable bii di door a teew, Mouhamed Ba, responsable politique. Ñu ngi koy ziare bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko dalal ci ñëw gi ñëw ci bés bi, di ko ñaanal tànk yi mu def ba ñëw ko, Yàlla na ko sama borom def yiw, Sotti ko ci dundam bi ci barkeb Seydina Muhammad.
boole lépp.
Kon su ko defee noonu rek la affaire bi di doxee, di ziar gars yi fi ne noonu baax na de.
Ndax boole ko ci njaboot gi.
sëñ Fallou Fi ngeen ne fi.
Xamal ko ne xàmmeewuma la ak sama
Kon su ko defee dañuy dugal sëriñ bi ndax am na ñoo xam ne ñu ngi fi te dañoo war a yeewee.
Xewle waral
Bu noppee ñu jox leen ay kaddu balaa Alaaji Pambaay duggaat. Pambaay defe na yeneen solo te bëgg na soppe gis lépp.
ñu teew ci ndigal loo Ndigalal Cheikh Mouhamadou Moussa Xalifa Serigne Djily Mbacke.
Kon na ñëpp toog, bu kenn dem. Bés bi lu fi Pambaay tax, lu fi Pambaay def yéen a tax, kenn taxul.
Pambaay kon mel
Kon na yéen ñëpp toog leen xaar Alaaji Pambaay ba mu ñëw, ndax ku baasi baas bi fi woo nit ñi ñëw, boo sañoon ñëpp toog te buñ ci toogee kon yéen ñëpp xaar leen Alaaji mu ñëw.
lépp luñ nekk ma nga Lépp loo xam ne liggéey sëriñ bi saa buñ ko wootee lu mu xat-xat bàyyi itam yëpp.
la nan nga defee woon ma defewaat Su ko defee.
Ñëpp def ni ñu màggal Yàlla borom jaam ñi. Malikul xoote xanaa xamuloon.
Aka bëgg Sëriñ Saaliw ay kan jaamu Sëriñ Saaliw borom lagan borom njurul njàpp ndal umul xuraa husnal maab alimul xabiir Baay Saale am xay ga mooy jooy
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant Pape Mbaye, di sant ay kilifa. Bu sëñ bi xisee wax rek, ñun daanaka warunoo wax sax. Waaw, bu sëñ bi waxee rek wax na lépp. Kon Yàlla na Yàlla def sutura, Yàlla na Yàlla yokk fanam, Yàlla na yokk wërsëgam, ndax xale bu baax la, ndax fonk nanu, fonk nay kilifaam, fonk nay waajuram, fonk na ay nitam. Ndax ku ñëw ci baas bi tey jii gis ni fi nit ñi def, ku ne xam na ni fonk na waa dëkk bi. Ñu ngi leen di sant, yow Pape Thioune, ñu ngi lay sant ndax ko taxaw Yàlla na def sona wasalaam baax na.
Waa ko sopp Cheikh Ibrahima Fall defal nii, kuy Baay Faal defal nii sa loxo. May sa biige
Sama bésu rakk ji moom su ñëwul rek il faut ma ñëw ci na sama rakk ju baax la, ma bëgg ko lool, ma bëgg Serigne Saliou te man ku bëgg Serigne Saliou laa. Ma kontaan trop ci bés bi, kontaan naa, sama xol a sedd.
Nga bokk ci marraine yi, lan nga yëg biñ la boolee ci marraine?
Kontaan rek, bu ma ko waxee sama xol daa sedd te bés bi sama bés la. Waaw, kontaan naa trop parce que Pape Mbaye sama rakk la te dama koo bëgg lool ndax Serigne Saliou buñ bokk. Waa te tamit bés bi daal sama bés, mënumaa wax nag ndax kontaan.
Boo mënoon a wax tooj fi, kooku mooy Aïssa Mbaye Saliou Séri Sukar ci kaas, l'enfant de Pikine.
Lan moo la indi ci bis bi?
Xanaa kontaan rek, Pape Mbaye sama mag la, sama lépp la, borom baax.
Nga bokk ci marraine
Waaw. Non.
Ci invité yi nga bokk.
Waaw.
Lan nga yëg?
Kontaan rek.
Kontaan continuer.
Waaw.
Mer maîtriser. Maa li nga def xeeboo ko.
Abdoulaye Ba.
Mouhamed Ablaye Ba.
Waaw, ñu gën ma xam si Ahmed Ba.
Ahmed Ba, lan moo waral sa teewaay fii?
Sama teewaay li ko waral mooy dafa am sama jeune frère muy Papa Mbaye organiser loo xam ne ñun si la ñu bokk, ndax ñoo bokk koñ, daanaka ñoo yaroondoo si koñ bi. Kon suñu woowul woon sax dañoo war a ñëw, asantumaak nag suñu woowee def délégation déplacé wu ba suñu kër jox ñu invitation, mais wax ñu aussi ne bokk nañ ci ñi mu tuddee bis bi. Ñu bokkaat si beneen yoon mooy que ne ñun nag dañu doon ay taalibe murit nag, kon ci yoon wi la ñu bokk, du dëgg. Beneen bi it te ñu bokkee ko mooy dañoo bokk ci daayira boo xam ne ñun bi ñuy sanc suñu kër, Pambaay moo fa njëkk jàng xasida. Non, war naa mën a dem fu raw Sorano. Ñun liñ koy ñaanal mooy mu dund bay woote Grand Théâtre, mais mu dund bay woote stade bu bees bii nekk Diamniadio. Ñu ngi koy ñaanal mu dund ba fay woote. En tout cas mérité na ko te liggéey na ko, yàlla na ko suñu borom defal ci jëmi Serigne Touba.
Ci invitation bi dañ fi ñëwoon présenté wu en tant que invité tamit ak borom bis bi woo ñu tamit, wax dëgg yàlla nekk nit ku baax, nit ku oyof, wax dëgg yàlla, te tamit nit daal amul lu dul mbokkam. Ñu am yëg-yëg loolu, macha allah, am ci contentement tamit pour ñëw présenté wu daal. Di leen nuyu bu baax, di leen ziar aussi.
Pape Malick, lan ngay wax Serigne Pape Mbaye?
Waaw, di ko xanaa gën ko encouragé rek, di ko gën a ñaanal, te di ko wax ne fi mu teg tànkam rek foofu la, te di ko wax ne tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, lépp lu muy njort rek yàlla.
Mama Saliou ak bëgg Serigne Touba, ak bëgg Serigne Saliou, Serigne Touba fan yéen a fee Bamba dalee nga jaaxaan ba ngeen xamul yàlla seytaane dañu ko def ni ñu magal ma Serigne Mbacké Madina borom Madina Bombale Serigne ñu Serigne Khadim Baye Kurus dani bëgg naa ngay daan ba waral kenn
Jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi nga am mbégte ak bànneex ñëw fii nga xamante ni mooy terminus 75 bi, fekk si fi sunu xarit, sunu rakk, muy Serigne Pape Mbaye mi nga xamante ni mooy werokaanu Serigne Touba bu mag bi, Serigne Pape Mbaye werokaanu Seydina Mohamed bi, Serigne Pape Mbaye mi nga xamante ni kenn du moom ci Seexul Xadim. Ñu ànd ak acti Bali acti fii nga xamante ni mooy diwaanu Malika ci terminus 75 bi. Ñu am mbégte ak bànneex di jàkkaarloog Serigne Pape Mbaye. Pape Mbaye, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax sun Serigne Mbaye Saliou, di la bëggee, di bëgg ci bis bi, di bëgg ci sama soppe yi. Gis nga niñ mel, niñ def ci bis bi, kontaan naa, sama xol sedd na, sama xol sedd na, bég naa, ndax woote ñu wuy si la yombul, te bis bi ni mu toll koo gis xam ni Soppe yu ak soppe yu am personnalité ak gëm sa bopp rek ñooy maye lii. Kon man kontaan naa, sama xol sedd na. Waaw, maa ngi sant nag waa Banlieue TV di ñu baax, ñoo xam ne bis bi ba mu commencé ba léegi tëdd ñu nelawuñ. Yàlla yàlla defal leen jàmm.
Pape, nga woote gis gestu gis say waajur, woote gestu gis say mbokk, woote gestu gis say mag, ñëpp jàpp ci, nga génn fii fees dell, kenn amul foo toog. Loolu nan nga ko dundee?
Kontaan rek, kontaan rek, ndax woote ñu wuyu si la yombut. Waaw, yàlla na leen yàlla fay, ndax kontaan naa, bég naa. Sama góor ñi, sama papa yi, sama yaay yi, sama rakk yi, sama jigéen ñi, yàlla yàlla def jàmm daal suñu bay.
Xanaa déwén da ngay jëm Sorano?
Waaw, fa lañ bëgg a jëm incha allah.
Fa lañ bëgg a Da nga koy ànd ak Banlieue TV.
dem incha allah. Ñëpp laa koy àndal, sama soppe yëpp laa
Bi nga site bi nga xamante ni moo xew ci jamono muy Banlieue TV. Mais ban kàddu ngay wax sa mbokki taalibe yi nga xamante ni tamit ñoo fi teew, ñi nga xamante ni yaag ñoom yéen a bokk ak say parrain?
Ñii awma seen fay, teg naa leen ci kaw télé yëpp. Yàlla yàlla defal leen jàmm. Jàpp nañ ci bi sëñ Pape Thioune, sëñ Ahmed, gaa yëpp ku lim jum.
Bi mooy ñaata édition?
Waaw, bii mooy deuxième édition bi. Waaw.
Première édition bi fan la woon?
Maa ngi ko defee woon ci biir koñ bi ma dëkk. Waaw, génne ko.
Kon da ngay génnaat jëm Sorano wala nga jëm Grand Théâtre. Kon mbokki taalibe yi, ñoo ngi am mbégte ak bànneex dalaloon sunu xarit, sunu rakk Serigne Pamba.
يقينا بمولى أبا نسيب إذا ما تلمنا مصرى بمرتبى أي خير خديم خير نامتي يعني بيت بيس بابا أما مرام كيكو كومن أكو بag kii ku ko mën nu nga bëgg man ku sopp Sëriñ Tuubaa, ku bëgg Sëriñ Tuubaa dafa la loxo ku ko bëgg إذا ما تلونا لا ينقصنا على خيرنا سرين جالب القرب أي سن مختار طالب سرين بابكر سمالي بكر درما أربو أنا تيجاني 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 أنا تيجاني. Sopp Serigne Babacar defal ni ñu magal xalifatu Seex wal Muxtaar ya
دارين أو سارا محكمة والكاف والراء للراء والباء وهو الباء والراء راء وباء لوح مخلوط ولو الباء ولا واو بالإحمال
Sant rek, ndax bu fekkee dañuy ay jànkatu xasaayit, ñu am tu tànk bu mel ne Alaaji Pape Mbaye, di tu tànk bu bëgg sëñ Touba, tu tànk bu jàmbaare, waaye nag bu déggal ay kilifaam. Damaa xam ne ñi fi ñëw ñëpp man lañ fi ñëwal. Bu baas bi feesoo nit jaral na ma dem toog ci biti ngir gan ñi dal, ndax man ci bis bi laa bokk. Waaye Pape Mbaye noo ngi koy ñaanal suñ borom guddal aw fanam, wéral te ay cëram te eggale ko ci barke sëñ Touba.
Mi ngi noonu, Maam Ibra nee na ñu ngi koy ñaanal di ñaan mu yeggale ci darajay Seexul Xadim. Ban kàddu ngay dénk Pape Mbaye?
Waa xanaa di ko dénk rek mu gën a góorgóorlu ci sell ak képp koo xam ne moo ko féete mag mu jox ko ab cëram, fonk ay way juróom, lu mu am jox leen, lu mu xam wax leen, bu mu dem fenn te tàgguwu leen, suñ ne koo demal mu dem, buñ ne koo toogal mu toog. Loolu mooy gàllaaj gi gën a rëy ci gone, rawatina jànkatub xasaayit. Jërëjëf sëñ Ba, yow it ñoo ngi lay ñaanal baax suñ borom guddal saw fan yaag waa télé bi yëpp, ngeen yokk ba ca kaw a kaw incha allah.
Bale Actu léppay.
Man Ami laa tudd, Ami Mbaye waaw.
Sama mi lan ngeen yëg ba def seen rose yu baax yi nii, ñëw toog seen toogaay bu yàgg bi boobu ba tey ngeen ànd ak seen mbégte di jël li ngeen am di ko joxe booleeg di dukkat, lan moo waral loolu?
Xanaa bokk ak Pambaay ndey ak baay, ñooy ay magam, moo tax ñu def nii ak ay jabaram ak ay soppeem ñëpp wuy si ko, waaw moo tax ñu def nii.
Lan ngay dénk Pambaay?
Xanaa di ko ñaanal mu góorgóorlu rek, ndax xale la, mënoon naa fowi ci yeneen fo yi, waaye lii moo ko ñor, xasida Sëriñ Tuubaa yi. Ma koy ñaanal nag gudd fan ak wér rek, ca kaw ca kanam rek, barki Sëriñ Tuubaa day dem day baax waaw.
Ci kaw moo ay, waaye télé bi nekk ci kaw mooy Bale Actu. Ba tey ma ñëw ci marraine yi, ñu ànd ak ñoom ci bis bu mag bi. Soxna si maa ngi lay siyaare.
Xaaral ma delloo la kii ba dégg olof bi baaxul bu baax.
Taalibe Serigne Saliou bu mag bi, loolu lañ ci soxla. Noo def?
Naa ngi fi, alhamdulilah, sant.
Lan nga yëg ba tax nga teew fi?
Waaw, Serigne Saliou Mbacké dem ko yëg ci moom lu bëri. Waaw, tous les saa yu su ma demee Touba ngir Serigne Saliou rek moom moo yóbbu foofu.
Lan moo tax déggoo?
La Olof bi baaxul bu baax.
Lan moo tax déggoo? Léegi waxal li nga dégg.
Pël laa dégg.
Waaw, waxal pël.
Ok, salaamaaleykum bandiraɓe, mi salmini on, mi juurima, mi ñaganmama on Allah moƴƴere. Serigne Saliou Mbacké, mi yaa Touba lawol gotol, jaami kabri makko mboɗo juuro ko mbanmi yeg yeg e nder ɓerdam komi meeɗa dañde ɗum e adunam depuis lors faade hande no nanmi konngol Serigne Saliou Mbacké foof mi weltoto ha ɗon wawi haade. Ɗum noon yo Allah naw ɗum yesso. Kadi Pambay ko neɗɗam, ko sehilam kewɗo foof darima hen darde tinde, darde wonde fayida machallah. Ɗum noon mi wimo jazakallahu hayran.
Aca, taalibe Serigne Saliou moo fi teewal alpulaar yi, taalibe Serigne Saliou bi moo fi teewal joolaa yi, moo fi teewal séeréer yi, moo fi teewal naar yi. Soxna si maa ngi lay siyaare.
Waaw, ñu ngi nangu ziar.
Noo tudd?
Soxna Maam Ndumbe. Waaw, man moom waaye sëñ Fallou laa.
Bàyyi Cheikh Modou Bousso ak sëñ Barak Afia ak Abo, bàyyi Cheikh Abdoul Karim borom Makari Malaxlax. Waxal lan nga yëg.
Wallaay bëgg Pambaay rek ñëw ci bés bi, macha allah, kontaan nañ.
Soxna Mama Saliou. Soxna Mama Saliou.
Soxna Mama moom Serigne Saliou, taalibe Serigne Saliou bi. Lan moo waral soxna Mama moom Serigne Saliou?
Ah, xanaa bëgg ko rek. Pambaay mii borom bés bi moo ma ko tuddee ak Serigne Saliou mu wër nag àdduna.
Mais yéen soxna yi muus ngeen de, seen phénomène bi ngeen jur jël ku jóg rek ni nangam Serigne Saliou, nangam Serigne Saliou, lan moo waral lool? Lan ngeen di xencu ci moom ba waral lool?
Ah, ñun de dañoo juddu Tombeek jamonoy Serigne Saliou ñu bëgg ko lool. Wax dëgg fa Yàlla ma gëmee wuñ ko, surtout man. Wax dëgg Yàlla Serigne Saliou moom dama ko bëgg rek te Yàlla tax.
Pape Mbaye moom Serigne Saliou tuddee la soxna mama moom Serigne Saliou tuddee la bis bi nga ñëw teew, lan nga yëg?
Kontaan wax dëgg Yàlla, ndax man ak samay morom ñoo fi nekk, mu xool ma man ma ndaw ma xeebu mi tuddee ma bésam. Wax dëgg Yàlla kontaan naa ci moom, ndax moom ku baax la. Dëgg Yàlla ku ñuy bégal la ci Serigne Saliou. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ torop. Bésam bi Yàlla na dem ba koy def ay grand théâtre rek fu nekk ak arena fépp. Kontaan naa torop, merci.
Bakk naa la ji naa la xam naa la du ma tay di la way du ma tay man de bakk naa la ci Bamba. Ku sopp Maam Sera Faal am na soppay Maam Sera Faal, ku sopp Maam Sera Faal ku taxaw ca ko Sera Faal.
Ci koñ bi nekk xale bu yaru, nekk ak sama waa kër, moom sama kër daa mel ni këram la. Waaw, di koy ñaanal bésam bi, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci bésam bi, jaral na ñu fanaan fi ba bët set, dañ fiy fanaan ba bët set. Pape Mbaye yaru na, Pape Mbaye wax dëgg Yàlla oyof na, wàcce na boppam. Te ñun wax dëgg Yàlla ñun sëñ Touba rek moo ñu ñor, ñun sëñ Touba rek moo ñu ñor. Man maa ngi tudd Bëgg Faalu, Bëgg Faalu li may wooyee. Waaw, moom mu jël sama taaw bu jigéen def ko jigéen, mu doon ku baax, ku yaru, wax dëgg Yàlla wàccee boppam, ndax sëñ Touba moom la la digle, murid dëgg day wàccee boppam. Waaw, Pape Mbaye loolu la, noonu la mel.
Maam Jaara Thiaw laa tudd.
Soxna Maam Jaara, lan nga yëg, lan moo waral sa teewaay ci bis bi?
Waaw, sama teewaay ci bis bi mooy Serigne Pape Mbaye moo ma fi indi tey. Pape Mbaye nekk xale bu baax, xale bu yaru.
Lépp lu ñu xam ci
Man sama borom kër doon yëngu ci lii nag, mu ko daan ubbil ay jàng muy Pape Mbaye mi. Pape Mbaye nekk nit ku am yëg ci nit, ku bëgg Serigne Touba. Te ñun dañoo bëgg Serigne Touba, kon moo tax ñu moo waral bisam bi tey ñu nar fee fanaan ba bët set, jàppale ko ci.
Pape Mbaye woote ci koñ bi ngeen wuyu, mu war a jëm Sorano, lan nga koy wax?
Macha Allah, loolu moom dina mel ni mbàccub gerte incha Allah, yal nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam, te dina am incha Allah.
Jërëjëf soxna si, ñoo ngi am mbégte bu baax a baax. Bale Actu lañ àndal ci télé bi nga xamante ni moo leer. Nee naa leen képp koo xamante ni soxla nga ko, nee naa la mi ngi fii ci diwaanu Malika. Nee naa la ay appareil yu reer la, yu leer lañ yore, dañ la koy filmer ci prix yu abordable. Jàpp ci bu fekkee ngénte la, wala mu doon xew, wala mu doon mariage, wala mu doon ay jàng ak lu mu mën di doon, wala mu doon clip, Bale Actu moo ci ay. Nee naa la ay xale yoo xamante ni dañoo sawar, te nee naa la xale bu sawar moo mën a liggéey. Jàmm ci yéen.
Maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, di leen jërëjëfal. Pape Thioune ko xol sedd na guy, sama xol bi daa sedd ba aw ma lu mënumaa wax. Bis bii ku ci taxaw tey yal na Yàlla fa sa aajo. Jàppale nañ sama doom ji lool, macha Allah, muy waa média bi, waa koñ bi, ñi bo ñun waa sëñ Touba yëpp, waa kër sëñ Touba yëpp ja wési nañ ko tey, macha Allah. Pape Thioune di jàpp di nuyu nag.
Ñëpp ba fay mee jàppale bàyyi jëleen mi ci bis bi. Xale yi kenn toogul, kenn taxawul ban tëggee bis bi ba tey. Macha Allah, kontaan naa, macha Allah.
Kon ñu ne Alaaji Pambaay jànkatu xasaayit da ngay waajuram bu jigéen, looy yëg?
Xanaa xol sedd rek, xol sedd guy rek. Barke Alaaji Fall, sama xol bi day sedd ndax moom xasaayit rek la bëgg. Loo ko wax lu lu xasaayit rek waxoo ko dara. Soo ko wax lu lu xasaayit rek waxu ko dara. Ba mu xale tout tànk ba léegi xaw ma ko ci leen tudd xasaayit. Bàyyam bu baax bee jàppale ma, jàppale ko ci xasaayitam yi. Macha ak magam ju baax jee, maa ngi koy gërëm. Magam jee moo ko gën a jàppale ci xasaayit yi. Ne yaay moom la bëgg, bàyyi ko. Su mujjee fa bu naa dem di dem, ma ne ay waay xale bi fu mu jëm, mu ne yaay Pambaay xasaayit yi la bëgg, bàyyi ko ci, ma bàyyi ko ci li mu bëgg.
Mel na ni ay dëkkandoom ak ay soppeem wuy si nañ ko.
Ay dëkkandoom ñoo ko wuy si ak i soppeem. Malika, Kër Massar, Caaroy, Géejawaay, kenn desul. Waaw, maa ngi koy ñaax mu gën a góorgóorlu nag. Fi mu teg tànkam moom ka bàyyi, am na ñaan ak waajuram. Macha Allah.
Awa Ñang moom mi dama ko boole ci sama tuddee yi, sama jàng yi, muy le 8 janvier di samedi bi di ñëw, muy Awa Ñang mu sëñ Ousmane Mbacké Noreyni. Xanaa xamuloo ni su ma la gisatee sëñ Saliou, xanaa yow mal xiyaam foofa lay. Sëriñ Saliou dem na, ndongo yaa ngi jooy sali xaatilaan.
Ñaar ñu yéeme ngi nii, ñaar ñu Yàlla def sutura ci ñoom, ñaar ñu Yàlla boole yar ak teggin, ñaar ñu Yàlla boole palmarès, ñuy xale yi bëgg suñu borom. Ñii ñaar ñu fonk seeni waajur ngi nii, ñu ànd ànd bu rafet, suñu borom boole leen ñu doon ay ndaw.
Fii di sant itam Mbaytu Sekk, ndax ku ma dimbali ci njaboot gi la, ndax Mbaytu ku laabir la. Su ma nasiihatu li ahlil barri xayrun mina jaari fil kufaari. Te doo wax loo xamante ni bëgg lu neex a tax, ndax fen lu aram la, ndax Sëñ Tuubaa ne wa tarkunal kasibu yaa ixwaanu afdalu min tilaawatil qur'aan. Kon may sant bu baax, di leen gërëm, di sant Pape Mbaye, di sant Maymuna ak njabootam, ndax fonk na ma lool, jox na sama wàccuwaay, xam na may kan, njabootam gi lu ma ci neex dogal ci, du ci teg baat, lu ma wax du ci teg baat, lu ma ko ne nangam may am du ca du weranteeg man. Kon Yàlla na ko Yàlla defal sutura. Mbir mi dafa alaa daw mi, mbir mi mën nañ ci wax ba fajar. Ah, na ngeen ma balaaq, mbir mi alaa daw mi. Waaw, yal leen defal salaatu wasalaam.
Sëñ bi leen sant bu baax, jërë ngeen.
La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.